Salaamualeykum mbokk yi, Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor ak ADB Solution ñooy def benn visioconférence laaj ak tontu ci lépp lu aaju ci koor. Visioconférence boobu ñi ngi koy amal dimanche 10 mai 2020 bu 16h45 jotee ci application bi tudd Zoom, ngir fépp fu waay mën a nekk ci àddina bi mën ci bokk. Application Zoom nag mën ngeen ko télécharger ci seen téléphone portable. Dem leen ci Play Store wala App Store, ngeen télécharger application bi ngir su ngeen bëggee bokk ci laaj ak tontu yi. Bokk ci nag yomb na. Su dimanche jotee 16h30 ngeen dugal numéro ak mot de passe bi ñu leen di jox te ngeen sàmmoon teg charte yi, maanaam nga fay sa micro ak sa caméra. Daldi teewlu. Yónnee leen seeni laaj avant le 8 mai ci WhatsApp bi 00 221 77 346 26 27 wala par email bdmsaliou@gmail.com. Su ngeen ci bëggee am lu leen gën a leer, woote leen ci numéro bi 77 346 26 27. Su ngeen amee bépp jafe-jafe technique, woote leen ci 77 756 85 88. Sponsor officiel 3S Trading. Ak 3S Trading, tàngoor jeex na ci seeni biir kër.